Ayca, amee internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne bàyyee nañ ci jàmm, namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme ni ñu koy defee rek saa su ne bu ñu gisee bu doy waar daal di indi. Mbokk internet yi, bii nag kawteef la parce que nekk na lu doy waar loo xamante ne si daal du chaque jour la ñu koy gis. Femme bi dañ koo jàpp, Touba la ñu ko jàppee nag. Femme bi, Baye Fall yi daf ci am ñi nga xamante ne si ñooy Baye Fall, daf ci am ci biir ay organisation, macha Allah, ñoo xamante ne si pour ñu respecter dëkk bi daal, nu xaw ma nu sellug dëkk bi, voilà, pour ñu respecter ko, ñoom ci loolu la ñuy xëy di ci dox di ci fanaan. Ñooñu ñooy def ay l'enquête ba yëg ne que femme bi dafay am lu nga xamante ne si ñu ngi koy tere ci Sénégal te moom mu ngi koy jaay foofu si biir Touba, muy ay affaire drogue, affaire yàmbaa yooyu noonu. Ci la ñu commencé nag di topp femme bi, te femme bi mag la, mère la, magum jëmm la, am na 66 at, maanaam 66 ans am na ko léegi, moo am 70 ans bu neexee Yàlla. Femme bi yàmbaa lay jaay ak ay xeetu drogue yooyu noonu. Moom nag commerçant la, commerçante la, waaw, loolu lañ ko mën a tuddee, mais nag daf koo jëloon di ko mbubboo, maanaam parce que nag commerçante la ci kaw nii, boo waxee ñun la diw commerçante la, day dugg di génn, waaw moom commerçante la ak lu ni mel. Ndeke bu yoree soom di jaay, ca taatu sooba mu ngi ci def bagage yi, bu yeggee ca suufu taabalam mu ngi ca def bagage yi fa muy jaayee. Bu ko defee ñi ko xam dañuy ñëw di jënd si ci pet, xam nga loolu ci sutura lañ koy def, bu ñi ko xam dañuy ñëw jënd si ci pet di dem. Mais nag liñ naan bës ngi ci bës yi, loolu moo ko dal. Am nañu jot renseignement ci Baye Fall yooyu que ni femme bi dafay jaay loo xamante ne si ni dañu koy tere, ñooñu di ko topp di ko topp ba jàpp ko la main dans le sac. Ñooñu woo police. Police bi ñu ñëwee tey jii ñu fekk maire bi ab bloc, maanaam sayu yàmbaa, xaw ma nu ma ko mën a waxee noonu, ba mu bari la defoon ci suu bi ca taat ba muy waaj a fees, mu jël ay mbiram riimale ci kawam yi nga xamante ne si moom la nit ñi di gis. Boo ko séenee nga naan maire be par exemple ndugg la yor, wala maire bee de li muy jaay la yor ak yu ni mel, di dox ak moom. Bi ñu demee këram aussi tamit fekk nañ fa quantité bu baree baree bare ci yàmba boo xamante ne si ni daf ko fa stocké woon, maanaam pour au cas où lii bu jeexee nga xamante ne si moom dina mën a indiwaat leneen pour nekk di ko jaay. Loolu li ma leen di wax nii yëpp mu ngi xewee foofu noonu ci biir Touba. Moom maire bi aussi foofu noonu la dëkk. Jamono ji nag mu ngi ca commissariat spécial bu Touba. Nee nañ nag que moom maire bi nanguwul wax exactement ki nga xamante ne si mooy fournisseur moom moo koy fournir, nanguwul aussi nii tamit wax kañ la ci dugg, maanaam yàgg na si am yàggu ci am déet, parce que nag maire bu am 66 ans dëkk foofu noonu ca Guédé, ñu xëy xëy rek nekk voilà dafay jaay yàmba. Amaana am na ñu bare bari ñoo xamante ne si ay dëkkandoo la ak yu ñu mel, ñoo xamante ne si mosu ñoo xam ne que moom mi dafay jaay yàmba, n'est-ce pas? Moom nag la ñu teg loxo, gisuma ñu ni doomam wala dëkkandoom wala dara, maanaam moom maire bi ci jëmam moo ko doon def propre initiative am, parce que man am naa ci ku ma xamoon ku ñu jàpp koo xamante ne si kooku doom yi ñoo doon jaay mu leen di nëbbal. Kooku maire boobu noonu doom yi ñoo doon jaay drogue bi ak yàmba yeeg yu ni mel, xeet googu noonu rek. Seen kër dem ba nekk carrefour, maanaam foo xamante ne si fa la délinquant yépp di daje di jënd si. Moom maire bi su ne police a ngi ñëw wala dara, day jël affaire yi nëbbal doom yi. Bu doom yi demee des fois ñëw ñëw ne salaamaaleykum, ana diw, ñu ni diw nekk fu loo bëggoon muy laxas wala dara, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Ah, maire bi dem jaale ci amuk fitam, moo tax bi ñuy yóbbu doom ya wàccuñu ko fa. Kii nag tudduñu fi doom, tudduñu fi sët, tudduñu fi dara loo xamante ne si loxoom takke na si affaire yi. Moom maire bi ci jëmam moo amoon propre fournisseur am, di dem di indi ji ay marchandise am di ko jaay, bu pare encaissé. Man nag dama xamul àdduna bu jeex bi lan moo ko fi jaral. Yow jamono ji nga dem ba am 66 ans, 60 at nga làq ko, xam nga ne yow mii li la dese bareetut. Mën ngaa làqaat nag ay at yu bari macha Allah, mais nag ah nga làqaat 60 dina jafe de, wax dëgg neex Yàlla. 120 ans ci réew mi, ah Yàlla de mën na lu ne macha Allah, mais nag da ngay xam ni que rek loolu tamit pour mu am du yomb. Bu ko defee yow tey ji li la dese ci àdduna bi, man jàpp naa ne que war nga koo jagleel suñu borom, wala nga xool leneen noo ko jagleelee lu dul nga nekk di def lu nga xamante ne si neexul, neexul daal, neexul a dégg. Parce que nag xale yi nga xamante ne si mu ngi leen di jaay yàmba bi ak drogue bi, ñooñu di tàkkale kook seenu sago, seen yaay yi di jooy guddi, di jooy bëccëg, di jooy subaak ngoon, nga mel ni que yow njabootoo wala que bu ko say doom doon def du la neex ak yooyu. Mais nag liñ naan Alal mën na def loo doomi aadama lu ne. Cupide mooy bëgg alal, bëgg dërëm moo lay def loo lu nekk rek ci àdduna. Loo xalaat bëgg alal mën na la koo def loo, parce que da nga naan su ma amee alal mën naa am lii, su ma amee lii mën naa am lii, lii ma nekkee nii yëpp ñàkk alal moom ko teg. Bu ko defee moo lay dugal ci il faut mu wut alal. Bu dee nag da nga ni damay wut alal boo xamante ne si ni nag mënul jaar ci yoon, nii rek nga mën a def. Waaw, xaaral ma jaay yàmba, waaw, xaaral ma jaay lii. Récemment, yàggul dara, jàpp nañ fi benn marchand ambulant biir Dakar gi la ñu ko jàppee. Ndekk moom it marchand ambulant bi ni yëpp da koy mbubboo, mais drogue lay jaay ci suuf, ay comprimé, ay xeet yooyu noonu yu ni mel, ak ay coke, mooy drogue dure yeeg yàmba yi ñuy laxas ak yooyu yëpp daf koy jaay. Fournisseur bu mag la woon. Bi ñu koy jàpp fekk nañ ci moom 200 000 francs. Bi ñu fekkee ci moom 200 000 francs, ñu ne ko foo jëlee, mu ne ci njaay mi. Ñu ne ko lii xam nga ne sam lii mënula koo may marchand ambulant bi. Ndeke moom daal marchand ambulant bi facette la, da ko doon mbubboo nii rek, mais moom au fond li nga xamante ne si moom lay def mooy ay actes yu illicite, ay mbir. Moo tax gis nga lu ci ëpp dañ na naan bul ma gisal commerçant bi nii rek muy, waxuma ñëpp nag, waxuma ñëpp, mais dama ni lu ci ëpp dañ la naan bul ñee doomu aadama, bul gaaw a ñee doomu aadama bokk, parce que gisal nit muy wàccee conteneur di dem di ñëw di def nii di def nii rek, nga naan waa diw moom lu muy def, waa diw moom lu muy liggéey, wala diw moom Yàlla wërsëgale na ko ci njaayam de, or que xamoo lan lay trafiqué ci suuf. Acte yu baree bari guddi la ñu koy def. Li ñuy def lu baree bari ci lu ñaaw wala ci lu salte ci suuf la ñu koy def. Am na nag ñu Yàlla baaxal ñoo xamante ne si dañu yàgg a xoslu, ñoo xamante ne si ba ñu dalee jaay booba ñu ngi nekk ay tout tànk. Kon dërëm wuyu si leen yoon la, parce que dañu koo xoslu, dañu koo liggéey, dañu koo ñefe, te dañoo dem ba xam yoon wi. Te nag yoon bi moom boo demee ba xam ko rek, affaire yi dafay yomb. Bu ko defee dafay fluide, day dugg di génn, macha Allah, transport beeg yooyu noonu du la jaaxal. Bu ko defee yow tey ji mën nga ci am lu ne gàññ ba ku la gis daal di lay ñee. Mais daf ci am ñoo xamante ne si dañuy door bërët, bu ñu nee bërët rek seen bénéfice ëpp ku ci def 100 ans. Waaw, dëgg la, wërsëg tamit bokkul, mais tamit daf ci am loo xamante ne si xel mën na koo bañ a nangu. Am na ci ñu baree bari noonu la ñuy def. Waaw, nga jékki-jékki gis nit mu ni waaw man de maa ngi voyager, maa ngi dem fii, maa ngi dem faa, wala nga jékki-jékki gis nit mu yor lu ne gàññ, nga naan waa diw moom, waa diw lii la, affaire drogue yi, affaire kii bi, yàmbaa yeeg yu ni mel yi donc moo ne ci ginnaaw lu ci ëpp bokk, parce que du ñëpp, ni ma leen wax rek, wërsëg yamul. Des fois nag suñu borom wërsëgalee doomu aadama mu commencé rek ay mbiram daal di baax, loolu yëpp mën naa ne mu jaay ta pertul, loolu tamit yëpp mën naa ne. Mais daal lu ci ëpp doomu aadama boo commencé di nga xoslu, di nga daanu, di nga jug, di nga découragé, di nga jugaat balaa affaire yi di daal di baax, bala ngay miis wala bala ngay xam yoon bi. Loolu moo tax ñu naan expérience. Mais nag li ma leen ci wax rek, xoolal ndeysaan, lu ci ëpp da ngay gis jékki-jékki gis benn influenceuse mu nekk ci benn appartement, ñu ne la waaye yow diw léegi de moom fii la, ñu la dafay jaay. En fait jaay moom la ñëpp di mbubboo. Bu fekkente nit deful dara wala nit par exemple mu ngi def ay actes yu illicite, dañ la naan ubbil boutique nga toog, mu nekk genre facette, mu nekk sa genre couverture. Xoolal fële rek extérieur, am na fan yi rek benn kii organisation bu mag bu ñu fa démantelé ci affaire drogue yi la woon, mais ñoom restaurant la ñu ubbi woon. Restaurant bu mag lañ ubbi woon nii, ndeke ci biir cave restaurant bi au fond fa lañ def seen entrepôt, dafa stocké drogue, dafa stocké liquide yi, lépp xeetu drogue yu fort, yu dur yeeg yu ni mel, lépp luy xeetu kii yooyu noonu rek, cocaïne dañ ko fa doon stocké. Léegi nag seen client caviar yi, comme ni nga koy waxee, mooy client yu am xaalis yi, ñi nga xamante ne si xam nañ ni que en fait fii am na lu nekk ci suuf, ñooñu dañuy ñëw. Bu ñu ñëwee rek xam nañ li ñuy jël, en fait dañ koy def in the pet, di ko def ci sutura. Mais gis nga loolu laa leen wax ni la que mënoo koo def te duñu la jàpp. Dafay yàgg rek, bés a ngi ci bés yi. Xam nga lu tax? Di nga jaay nit, nit jënd ba pare dem yoole la ne la mère diw de moo ma jaay lii. Kooku dem mën na dem ba yegg ci loxol police. Police en général ñun ci jàpp ñëpp parce que renseignement lañ yor, dafa am ku leen di yoole ci suuf ne diw de dafay jaay lii. Kooku mën na koo jënd di la ko nga di ko laxas di ko jox. Discrétion boobu noonu manqué, sa benn dëkkandoo gis wala dara, ñu commencé di la bàyyi xel. Te buñ la bàyyee xel rek dañuy xam li nga xamante ne si yaa ngi koy def, parce que xet geeg yu ni mel. Te yooyu en général Yàlla du def sutura. Bu ko defee tey jii nii, buñ xamee ni yow la, boole nañ la, te buñ la boole sa àdduna yàqu na, parce que affaire drogue yi jamono ji ak affaire faux bi, kuñ ci jàpp ci kaso bi pour nga génn c'est tout un problème. Te amaana kii mag la, peut-être dinañ ko yërëm, je sais pas, mais nag mën nañu koo bañ a aussi yërëm, parce que nag tem ñu ni que voilà dafa kii, Nu mu tudd sax, dafa nekk, je sais pas comme nuñ koy waxee, que moom yërëmuloon boppam. En fait mën nañ wax loolu, ñu ne que yërëmuloon boppam, parce que nag dem ba am 66 ans, yow amoo looy xalaat lu di jaay drogue, vraiment lu doy waar la aussi tamit. Vraiment daal, doom yi aussi tamit ñuy gersu suñu yaay yi, di gersu suñu parents yi, parce que tamit ñu dem ba am benn âge bi, seen xel ñàkk a dal ba ñuy dugg si xeet tooxi duna yi nii yëpp. Je pense que ni c'est parce que doom yi ñoo taxawu rek. Bu fekkente ni mère bi am na ay doom, wala bien sûr ñun ñëpp, képp ku nga xamante ne si yaay nga rek, tey ji soxla nga ko. Boo demee ba 60 ans, 60 ans mooy retraite fii ci Sénégal. Je pense que dañ ko bëggoon yokk sax ba 65 ans, xaw ma fa loolu fu mu mujjee, mais 60 ans boo ko amee jamono ji, war yow mii liggéey wàcc na la. Li war nag tey ji mooy fekk ne yow mi waslu woon nga àq ci sa ay doom ba ñu màgg, booy am 60 ans tey ji ngay dem di noppalu ju na fekk say doom mën a jël relève. Bu ko defee ñu di la toppatoo, sa xel mën a dal ba yow mi ci xeetu ñaawteef yi ni doo ci dugg. Parce que dem ba am 66 ans ngay xalaat ay xaaral ma jaay drogue, xaaral ma jaay yàmba, wala xaaral ma xool neneen nu ma mën a def pour am xaalis. Xam ngeen ni que loolu noonu nekk na lu doy waar, nekk na lu doy waar vraiment. Nañuy gersuwaat parents yi bu baax a baax. Am na ci nag ay parents yoo xamante ne si ni nag li ñuy wax rek, ñàkk doylu moom jikko la, da nga koy judduwaale. Léegi nag tey jii nii da nga leen di defal lu ne lu ne gàññ, mais ñoom du ñu gis loolu, du ñu bëgg loolu. Dañ naan il faut ñu liggéey, il faut ñu xof-xofi, il faut ñu def lii, il faut ñu def laa. Loolu mënut ñàkk, daf ci am ñoo xamante ne si suñu borom moo leen bindee loolu. Mais nag kantaa nag ñu lay defal, mais nga ne da ngay dem ba da ngay jaay ay yàmbaak yooyu, di dugal sa bopp ci yenn problème yi, di ko ci dugal sak njaboot aussi. Vraiment doy na waar, yaa nañ ci Yàlla musal. Mu ngi noonu mbokk internet yi, en tout cas lii xew nii daal doy na waar. Mu nga xewee nag fële ca Touba. Ndaw si nag nee naa leen am na 66 at. Waaw, lakk na 66 ans, ñu teg ko loxo muy jaay ay xeeti li nga xamante ne si ni nag mooy yàmbaak yu ni mel. Bu ngeen ci amee expérience bu nga xamante ne si dund ngeen ko, wala xalaat rek bu nga xamante ne si nii am ngeen ko ci maire bi, lan moo ko war a dugal ci lii, lan moo ko war a jaral en fait ba nga xamante ne si tey jii dugg na si lu ni mel rek, bindal leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp bu baax a baax, di leen ziar bu wér. Wax ku ci mel ni Aminata Si xaritu Kana, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Yéli, maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax, macha Allah. Kër Bassine moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata Si nee na, Aminata Si day rey nit, nee na Astu jaajëf, wallaay maa ngi lay déglu chaque jour, mais fan yi daal mooy loolu, yéen a ma gën a xam. Ah, ñun koy Aminata gënuñ laa xam na wax dëgg neex Yàlla. Aminata, wax ñu lu xew, da nga am lu la teree commenté wala comme yaa ngi déglu saa su ne rek baax na. Aminata Si xaritu Kana, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mame Marie Faye aussi depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mame Marie, Aminata Si wax naa ko léegi moom. Moussa Dramé, Moussa Dramé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Wan Alpha it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Lena maa ngi koy ziar ak Jane Ali, Clarisse Diatta, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel l'actualité rek, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Marie Coly moom it maa ngi koy ziar. Marie Coly ndeysaan, yow danga may fàttali sama benn xarit, amoon naa xarit bu tudd Marie Coly, mais loolu yàgg na, c'était en primaire. Marie déggatuma ko fenn ndeysaan. Marie Abazon Coly moom it yal na ko Yàlla defal jàmm. Alioune Gaye moom it ziar naa ko bu baax a baax. Ay ca Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax le DGC Latir. Bu leen fàtte nag ci commentaire yi wax ma li nga xamante ne si xalaat ngeen ko ci kër ni àdduna bu jeex bi daal, maire bi lan moo ko war a jaral lii ci àdduna? Jafe-jafe àdduna la, njaboot moo ko ci dugal, wala lan moo war a tax tey jii nii maire bi dem ba am 66 ans di dugg ci li nga xamante ne si mooy ay affaire de deal, di jaay ay xeeti yamba, ay xeeti drogue yoo xamante ne si mën na lor ñeneen ñi nga xamante ne si ni ay doomi jàmbur lañ, te fekk ni que moom voilà njaboot la. Ay ca bindaleen ma ko ci commentaire. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité. Ay ca.